Ndeysaan, xol bi tooy na. Ndeysaan.
Seytaane waxul dëgg de, borom xolu jamaa. Champion jarul jooy, yow champion. Sa rakk da laa tooñ, da laa jégalu. Moom ñoo la sañ a ñaan. Barke Serigne Touba. Waaw.
Yaay mun nag, yaay mun. Non, maa lii ku mu daw sa yaram rek doo nit.
Non, nice.
Wallaahi.
Saa kii jooy nañ de.
C'est normal. Seen xol moo fees.
Ku nekk da ngay génn ne
Seen xol moo fees, lii la. Ku nekk génn nekk sa xol. Mu jeex, ñu bokk, ñu mel na nu meloon, ñu bokk ndey ak bàyyi. Seq jàmm, àdduna amul solo, àdduna bi dafa jeex ba pare. Dañ ko rafetal, àdduna amul solo.
Ayca guy gi.
Dañuy sant Yàlla wér. Julli ci Yonent bi. Sant ak suñu ñaari waajur. Gërëm ñëpp. Buusuma rakk la. Te damaa xam ni li nekk suma xol xamoo ko. Te damay dégg muy wax naan guy gi daf ma teg bët. Comprendre sax. Tey rek maa ngi leen déggante ku ñu wax magam bi nekk góoraa xawma ki nekk Espagne. Kooku problème bu njëkk moo ko fekkee. Damay gàttal rek. Xam naa xuloo xuloo dafa mer. Moo tax ci ay sorteem laay sukkandiku, du ma ko tontu. Parce que man bi problème bi amee, histoire bi, man du ma woon ni dama leen dem signature ñebaan mii luñ xuloo xuloo doo bàyyi da ngeen wax mu leen ne kii moom rek mën naa xeex xeexam, mën naa bëri bëri. Chaque jour buñ toogee li mu wax lépp damay fekkaat ci man. Wala buñ leen ni kii dañ koo bañ, mu leen combat bi bu demee day daan, yéen xamoo leen kii. Wala mu woo ma ne ma yow nit mun laa gën a mun a nekk kaw koy jukki ci àll bi ñëw fi amul kii am ay mbala yoo xam ni chaque jour dama koy seetal ba barki démb deret bi ma koy jox téléphone, dañu waxtaan ma waxtaan bu yàgg, amuñu problème. Mais dafa am genre yoo xam ne nii bëgguñu ay nit ñuy ànd. Man bu maa ko bëggal sama bopp, li tax man ma jàpp ko moom xamu ko ba tey. Combat Boy Niang, combat Boy Niang bu fii la dawee ba Iba Mar ne ma boo bëggee bakkan ma jox la ko nga daan. Loolu lu ma buu defaat ci àdduna du ma metti. Te moom fàtte na loolu. Demba Diop daw ba daw ne ma bakkan bu fekkee dafa laaj bakkan nga daan esa oto bi la tiim di daw ba Iba Mar. Xam nga loolu bu la ko nit defee tey bu nekkee ci erreur def na ko rek mais bañu la. Yaa ngi dégg problème bu njëkk bi, man du ma woon ni ne ko ñu dem signature. Man damaa salteel salteel, ñi ma xam ñëpp xam nañ du ma sax dugg ci yenn détails yi. Defe naa ne ñi ma xam dëgg, ñi ma xam dëgg Pikine syndicat Malick Ndiaye 37 fu bi ñuy rey magu Ziza bi, xam magu Ziza bi ki nekkoon syndicat, def naa mag ba xam ni jaayam. Man boobu tout tànk la. Ay détails su ma ci indee sax mun naa am dekki leneen loo xam ne warul dekki. Yàlla def, Yàlla sàng ma sutura, yiir ma ba teg ma ci yoon boo xam ne yoon siraatal mustaqiim. Kon du ma mun loolu bu sama rakk di dugg yenn yi du ma neex. Du ma neex, damay xam fi mu jëm baaxul. Lu garaaw nga laa lay wax. Man bu dama ko bëgg ba dama ko rus, moom xamul, mais bu day jàppale rus ak ragal wala rus ak bañ a wax sa soxla. Non, non, dama ko bëgg ba dama ko rus parce que ni ma doon taxawoo ak yenn détails yi ñu doon seq man ak moom. Problème bi am, ñu dem signature ba ñëw, man maa jëloon oto bi, sama oto bi doon bëgg mbëkk Falaye Balde parce que boobu dafa jël jaas di kargaay yi. Falaye deux. Ci laa mujj wàccee oto bi parce que man chaque signature ñaar rek laa xeex te ñaar yëpp may nekk ci kanam, duma arrière. Ku dul bën doo foofu nekk 150 kilos doo arrière.
Kon boo dawee rek da nga yeb sa yow ñi nga àndal. Maa nekk ca kanam, vidéo yi fen zee xotti yére bi, zee sama ginnaaw la nekk, safara nekk sama kanam, booy bi boloo nekk sama kanam. Ba ni xeex bi jeexee, muy Ama Baldé bi ak beneen bi. Beneen bi Ama Baldé laa génneel jaas yi, mu ne ma fu foo koy def. Ma ñëw benn bis ñu ne ma Ama ragal la, mais Ama du ragal de, génne naa ko jaas yi dawul. Man moom rek ak Yàlla. Kon ñaari xew yi maa ko xeex ak booy ñoo mën a xewuñu ko nag. Coow bi jeex, Zé fekk ma olympique boobu maa ngi pare combat, mu ne ma jàpp nañ bu affaire yooyu boobu maa ngi mer, ma saaga ko. Mais bi ma dalee moom dama bàyyi ma fenn, bu dul dëgg na du dëgg, mais boo meree rek xam naa mer ak yenn influence comme ni nga ko waxee, influence yi ñu koy jox.
Mer mooy noonu boroom sax.
Non, ak yi ñu koy jox.
Ma fausse information.
Yi ñu koy jox.
Fausse information yi.
Ñu dem ci guddi gi. Avocat bi kii njambaan mi dóor na fi benn jëmi dóor yi métti. Moom mii maa ko jël avocat. Avocat boobu moo ko plaidel. Mu yoroon fay 450 000, mais après ñu yor 150 000 jox ko. Ci tur daxeeg moom. Bu penam mënoon na cee tëdd lu ëpp 2 mois. Du ma bàyyi mu fen, mi ngi nii. Ma taxawu ko. Li ma seq ak moom sax ak kilifam du ma ko waxaat parce que garaawul daal. Te xam naa mer moo tax muy def loolu. Ma dem fekk ko biir 100 mètres, visite direct, maa ngi nii ñu toog. Mu jël 50 000 jox ñun, kenn fi jël xaalis. Am na benn boy bu ñuy wax bàcc, sama benn boy bàcc sàmm, ñoo denn ñoom ñaar. Ma jël 25 000 may bàcc bu ne ma eh grand frère demal yow, amul problème. Mais bi ma ñëwee nekkuma. Far Yàlla muy pare combat bi un mois, 2 mois ba dem fi États-Unis ñëw. Mais bi ma ñëwee bu lim def sax nit mën na ko defloo keneen, beneen journaliste du ma tudd turam di tooñ. Moo topp bu tey laa doon seetaan vidéo bi. Naan ko yow nga ni guy gi yow lu mu wax ne ko yow guy gi yow pousse ko ba booy bi ne comme que combat bi dañ ma écarté. Dama xam nga commencé wax. Te combat boobu njambaan dama bàyyi ma fen, dañuy buudu entraîné. Parce que moom day ànd ak Siteu ak safara xom dem di bàkk ak yooyu. Maa ko woo téléphone foo nekk ma ne ko 4 heures naa la fekk école ba. Mu ñëw ma simmi ko moom contact ak moom. Est-ce que dégg nga fi ma waxee?
Dégg naa bu baax fi nga wax.
Ma bàyyi, mais après di déggaat bu gars yi di wax ay information yoo xam ni bu jekki-jekki di wax. Ma ne man bu man naa lay def ba jot bu génn ci ñii bëgguñu kenn. Xanaa xamuñu saako jaar na fi, ambulance jaar na fi. Njamaan dafa fi dem benn bis dafa ma wax bu am solo. Njamaan dana ma waajal, ma ne ko mu ne ma yee saako yor la nekk yaa ci toog waajal. Barke Alxuraan karim.
Te boobu sa tuur a ngi ñëw.
Xam naa fàtte na ko waajal. Te li mu wax moo am. Léegi bu comprendre moom succès am na ñoo xam ne mënuñu koo comprendre, maîtriser ko. Mais faaw ñu ne ko guy gi bëggulu guy gi nang guy gi nang nga écarté ko guy gi am ak moom séparation, sa succès yàqu tuuti, ñu ne ñaw xamoon nañ ko. Est-ce que da nga fi ma waxee? Mais léegi moom nag comme que fa la toll, fukk boobu mënu koo maîtriser. Ak yeneen yeneen yoo xam ni nee na ma jënd naa jaas yi yow yóbbu ko signature, xam nga mer rek. Laajal njàmbaar, man duma jënd jaas yi jox kenn.
Léegi nag
Non non, xaar xaar xaar, damay leeral rek. Boo gisee ma leeral lii, dama bëgg xam moom homme porte de voix la. Dafa mer di wax, d'accord, waxam fi muy àgg déglu mun na faa bañ a ko ñu xam ni mer moo taxoon muy wax. Ma leeral. Comprendre nga? Ay détails yoo xam ni xam nga dafa jëndoon jaas yi jox gars yi. Non non non, man du ma def loolu. Signature boobu maa leen ni Zé du ma bàyyi man la ku indi puso doo dem, doo ma topp. Lépp rek ngir bëgg jàmm am fa. Mais ci gàttal daal, su ma doon wax lu bëri duñ fi jug. Def na ay erreur yoo xam ne nii yow, erreur yoo xam ne ay communication su bu waxee ba pare guy gi fu mu jaar deram dafa set. Te barke Alxuraan bu waxee ba pare damay tëdd sama néeg jooy. Xamul tax ma jooy? Xamul fi ma ko def. Lenn coxor bu fanaanoon ci man ma yéene ko ko moom. Est-ce que léegi Yàlla na accidenté yow ma Yàlla bu ma ko wàcc. Man xawma fu ñu soxoree. Gis nga glacière yi gars yi tabax. Xam nga lan moo tax tabaxuma ko? Joxe buuse mooy seede loolu, mi ngi nii, maa ngi moom ñoo doon ànd. Man dama daan joxe ba mujj gi moom ma ne ko demal nga lijjanti indi, mu dem ci laay ma ndaw lijjanti indi. Kon moom xam na li may wax. Kon man amu soxoree nit, mais nit ki di nga toll foo xam ni yii mënul ñàkk. Parce que après da ngay xam. Da ngay xam. Bi may déggante ak magam bi dañuy waxtaan lu yàgg, mag gi di wax dëgg joo xam ne nii barki alxuraanu karim, ma ne ko sa waay yow laa doon wër de, parce que man dama laajte ne ana ki nekkoon tribunal, mu ne ma man la damaa tukki. Te bu paree man dinaa jël ordinateur waxtaan ak moom tamit. Yaayam bi ma ko jot téléphone sama àdduna daa tàng, daa coupé, ma jooy. Ma ne ko sa ma ko mère bi mag la, buu du ma ko def dara.
Te bu ma ko doon def dara, moom xam na, Sayer xam na, ah, kii xam na. Fi ñu jóge léegi buuse dama ko nee dama toogee parce que ñoom comprendre nañu ba tey, comprendre nañu ba tey. Te bëgguma lu ko gàkkal. Est-ce que kon defe naa ni kii man maa ngi veillé ci sécurité am, maa ngi veillé ci liberté am. Ñi ko seq nag xam nañ, mais du lu ñu wax comme ça presse. Mais man ak bu amuñu problème. Mais comme ni mu ko waxee, influence xawma influenceurs yi.
Influenceurs.
Nga la nañu bàyyi ñun géej waaye ñu bu rek lii sa sama réclamation mu leer. Njambaat mi toog tey. Ay am lise ñoom maar la ñi ñëpp, man maay seen mag. Te man li ma génn abal leen. Mais ku toppiwul doo am cër.
Déedéet.
Man damaa topp saa Kajoor ba, damaa topp saa Kajoor ba nit ñi naan ma xanaa dof nga. Bi ñuy nekk suñu digg digg problème. Njambaan laa man ko njambaan ma ne ko maa ngi yeew xar bu 300 000. Saa Kajoor laa koy jox. Mu njambaan ne ma eey boo ko joxee de dañ naan nag léegi nag ak xar mu ñuul mii, xam moom ni mu balagee ni lay waxee dëgg. Daan ak xar mu ñuul mii dañ naan nag léegi nag feebar bi yow la. Mais imaginel loolu tey na xel danga naan tekk. Parce que boobu problème bi mi ngi gën a métti. Nii la ma ko waxee, ma bàyyi ko. Benn bis ma waxee saa ko ma ne ko saa am na benn xar bu la bëggoon jox jabar moo ne ma boo la ko joxee de jabar lu muy def loolu yow xar xam nga ay détails quoi, ay détails yoo xam ni dañ koy dundaat même bu léeg-léeg bu ñu waxtaanaat dañuy wax loo xam ne lu passé da nga naan bu démb doon tey. Loolu lay bañ mu dal ko, loolu lay bañ mu dal ko. Xanaa woon ni tey émission bëggu moon def émission, mais man dama lu mu bëggoon a leeral tuuti rek. Li Bou Siteu doon mer di wax, mer moo tax muy wax, mais guy gi du jël ay jaas yi yóbbu signature. Guy gi du dina dafa ndànk rek, guy gi du violence. Maa ngi moom li ñu doon séq moo ëpp li muy wax ni moom.
Macha Allah.
Man maa ko xool Bou Siteu isinam neex ma. Malick sama du ma bàyyi ma fenn. Malick ma leen Massa Ndiaye am na mbër jour boobu. Malick maa ngi moom débat la. Moom bu doon bëre damay jara man ma def si pot yi parce que moom ni muy ñëwee ci làmb ak cali cali ji, man loolu moo ma neexoon. Ba tey loolu moo ma neexoon.
Loo ci sànni yow?
Ah, comprendre nga.
Muy sa copain. De la wax ko lu ci sànni boo wax.
Yow démb dégg naa nga naan ma bomb. Démb dégg naa nga naan Démb dégg naa nga naan ma bomb.
Na ci wax.
Balla Gaye 2.
Waaw, mais waaw.
Mais na ci sànni keneen.
Waaw, mais boy, ah, mais boy, ah, affaire bi de Yàlla moo ne woon tey nii la ñuy def rek. Ñun ñëpp vraiment kenn ku ne xam fi nga war a féete waat quoi. Comme li ma leen wax rek, xam nga ñoom des fois dañuy jël, dañuy jaawale tekk ak xëbër xëbër. Xam nga des fois dañuy toog te yow defe naa su ma la waxee war nga koo gëm. Defe naa ni man su ma diggante ak yow la man Thierno Baye Ma Ndiaye dund nañ loo xam ni du dund ñàkk fayda.
Lu ci ne.
Yow it nga teg ma foo xam ni man xam naa man fi nga ma teg, man sama wàllu bopp. Dem nga ci sëriñ ba tàyyi may bëre, nga ni sëriñ bi kii mbër mu ndaw la, maa koy fayal nangam, jël xaalis nga fay ko. Te loolu koo yéenewul doo ko def. Non, xaara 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 xaara, wax la rek. Xam nga occasion yu mel nii da ngay exploiter yow li nga bëgg a wax parce que gars yi comprendre. Protéine bi ma njëkk a naan yaa ma ko may ak comprimé yoo xam ne xaw ma ay yaxale. Waaw.
Boobu.
Dëgg yi waaw. Waaw.
Waxu noonu léegi.
Waaw. Dëgg la, dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Moom tamit c'est la même chose.
Dëgg la.
Dafa juum xale.
Dafa juum, dafa juum. Dëgg la.
Moom xam ne dafa juum.
Waaw, dafa juum, waaw.
Ci jéggal ko te Yàlla rek tax. Jéggal ko te tey ko.
Ah.
Géejuwaay lépp li nga xam.
Dëgg la, ngi dagg de.
Connexion bi moo neexul.
Non, làmb ji mu jógee moom métti nii la de.
Ci moom.
Waaw, ci moom la làmb ji mu jógee moom métti. Ah waaw, après.
Mais daal kontaan nañ trop vraiment, bu la neexoon doo ko def.
Bu la neexoon doo ko def. Ñun yow la ñuy félicité. Yow la ñuy ñaanal nga am compréhension ba nga xamante ne yaa ngi ñëw jégal ko. Bou Siteu suñu frère la, suñu rakk la. Géejawaay la dëkk kenn.
Dëgg la, combat bi sori. Billaahi, li nga xam na dëgg la, dëgg la.
Mënu gën muus bu nekk si àdduna. Kon donc fii Yàlla na maa ngi lii nekk.
Muusu Canaba, muusu Canaba moo la gënal beneen muus. Baax na ba beneen combat bi.
Kon ni mu la daan taxawoo, kon ni mu la daan jàppale. Déwén salaam. Bëgg rek dañ la bëgg.
Dëgg la, dëgg la.
Ku ne nit ba dee bëgg nit gisatoo ko, xol day laaj, mais du dara.
Dëgg la, non, dëgg la.
Jël leen nga téye leen sax.
Dëgg la.
Après on est après ñoo am.
Non, jeex na. Après yow, après xam naa fii ak une semaine dañuy dajale booy yëpp, may leen benn match bu ndaw. Waaw, dafa ndànk, da ngay teey teeyal. Fii ak une semaine dañuy def benn match, may leen booy benn match bu ndaw. Yow nga football fii, man ma football fii. Mais leen laa lay xamal, waxoon naa ko, dinaa ko waxati. Billaahi wallaahi taala, benn capitaine mooy am. Jox ko, jël, jox ko, jël. Yaa ngi dégg? Yaa ngi dégg?
Ay mbër, maa ngi ñëw indi leen.
Yaa ngi dégg? Man dafa am lu ma koy bañal. Boo gisee chaque jour du ma tontu, bu musul def vidéo ma tontu. Bu vidéo yi mu def 67 vidéo la ci man. 67 vidéo moo nekk ci clé USB bi. Xam nga tey problème bu amee rek da ngay def lépp teg, mais 67 vidéo la. Sànq bi bougé di ñëw fee rek, fi ma fekkoon foofu rek, jaruma tur ñu ne xool ay vidéo lépp 67 vidéo la, lépp man la.